Ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy jooy di siime sa xel dana xalaat leneen lu dul di yokku cere. Sénégal muluñ na bi leen L'Observateur. Woote législatif yu 30 sulet yi, identité biométrique yi nit ñi war a woote, ñu bari ci ñoom jotuñu seen yos. Moo waral président de la République di Macky Sall saisir Conseil constitutionnel, bindi leen ab bataaxal ngir juróom-ñaari sage ya ca Conseil constitutionnel wax ni ku jotul sa identité ba bésub woote ba, ñu bàyyi la nga woote ak sa identité bu njëkk wala sa récépissé mbaa passeport wala permis de conduire. Président Macky Sall bind na leetar ba jox leen ko démb. L'Observateur ci xalima Codou Badiane ne ñu taxalaat boobee président Macky Sall amee ak ni mu ko defee, bari na ñu fare ci société civile bi ñu ci ànd ak moom, ñu ci mel ne Collectif des organisations société civile pour les élections au Sénégal ak waa Plateforme des acteurs de la société civile. Président de la République ak saisir gi mu saisir Conseil constitutionnel, Direct Info lim ci gis moo di Macky Sall daa bëgg dalal dënn aji woote gi, maanaam bëggul électeur bi di am lu ko miti. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi tëj fël lay wët, maanaam meneen pexe mu mën a régler coowal retard gi am ci joxem d'identité biométrique yi. Anki dina kay nañu weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga ca kaw la yi fi jaxasoowee. Cafouillage au sommet mu soxal wotey député yu 30 fan ci weeru sulet yi. Macky Sall mi ngi proposé ngir nit ñu jotul seen identité mën a woote ak seeni récépissé, permis, passeport wala identité yu njëkk ya. Abdoulaye Wade ne du ci dal, nee na représentant yi nekk ci bureau de vote yi, ku ñëw bëgg a woote ak ay récépissé ki passeport ak permis de conduire, bañ leen ko bu mu woote. Les Échos nañu lii nag mooy tële gu feeñ ba ne fàng ba mel ne góomub jë. Opposition bi nee nañu xalaat boobee Macky Sall na ko delloo fa mu ko jële, duñu ko nangu jamais. Ki njëkk a bañ loolee, yéenekaay bi nañu moo di Abdoulaye Wade, moom da koo bañ ba tëdd ca naaj ba ba noppi di tëkku ak a dànkaafu Conseil constitutionnel. Waa Manko Taxawu Sénégal gis ci mbir yi ab coup d'état bu ñuy nas ci réew mi ngir na saxal démocratie bi réew mi. Abdoulaye Baldé nañu li ñu bëgg waxuñu ko, nu ñu sàccee élection yi la ñuy fexe. Maître Aladji Diouf nañu ci xët mu njëkk journal bi lu ñu wax lu dul dañoo tële te laaj nañu waxuñu fi dara. Maître Aïssata Tall Sall ne ko kon ñu wax ko muy leer, bu ñu mënta doxal li ñu leen dénk nañu ñu ko wax muy leer, waaye li ñu bëgg duñ ko nangu mukk. Mouvement Y'en a marre nañu woote yi mooy woote yi nar a gën a bon ci histoire du Sénégal, ndax itaf yëngal ak dabbo daax yi ci am. Le Quotidien nañu li président Macky Sall def mu di dem saisir juróom-ñaari juges ya ca Conseil constitutionnel, opposition bi nee nañu daa xëtt saxti woote yi. Njiital Sénat di Doudou Ndir nañu ministre intérieur di Abdoulaye Daouda Diallo ak dëgg gu mat sëkk la wane bi mu xam le ne duñu mën a defar identité yépp. La Sénégal nañu confusion générale, mbir yaa ngi jaxasoo ba mel ne sabar gu tas. Macky Sall mi ngi wax waxi ñu bàyyi nit ñi ñu mën a wooteeg seeni récépissé, seeni passeport, permis de conduire wala identité yi njëkk ya. Le Témoin nañu Macky Sall saisir na Conseil constitutionnel ba noppi, li Abdoulaye Wade na mu tey ji mu di ab mars dem ba ministre intérieur wax gaañu ñu génnee identité yi. Macky Sall tere na mars ba. Anki dina kay nañu Abdoulaye Wade dégluwu leen sax, nee na dana mars tey ji, dana jóge place Indépendance dox ba place Washington, mu di buntu ministre Abdoulaye Daouda Diallo, wax leen ñu joxe identité yi. L'Observateur mel ne ku naan ñu talaatay ndeer la ñu daan wax, waaye tey danañu dégg talaatay Ndakaaru, ndax Abdoulaye Wade nee na dafay mars te préfet bu Ndakaaru nee na du ci dal ndax amuñu autorisation. Waa police waaj nañu ba jekk jatu di xaar ku leen a ay ca. Le Quotidien nañu état bi bañ na mars bi, waaye Wade nee na fa la force day mars. Les Échos nañu Abdoulaye Wade jox na ñëpp rendez-vous tey ji 3 heures ci ngoon ca place de l'Indépendance.